Ci noonu nag la ñuy ànd ak centenaire Gibraltar, mu di Awa Badji, ci chronique bu am solo bi nga xamante ne 14 millions de problèmes. Loolu la ñuy indil, 14 millions de problèmes. Ma ne ko nag fexeel ba nekk solution bi.
Xanaa ku nekk, xanaa dafa bëgg wax ne ñun ku nekk problème.
Problème nga, waaw.
Voilà, kon mat nañu.
Kon d'accord nga loolu, ah. Très bien, c'est tout de suite. Entre les embouteillages, l'occupation anarchique de l'espace, l'insalubrité, la Tabaski ne devient-elle pas la fête de tous les excès, Awa Badji?
Effectivement Nicolas, bu ñu seetloo ñun fii ci Sénégal dañu bëri ay fête, te tabaski bokk na, mën nañ ne bokk na ci fête yi nga xam ne fête bu mag la fi ci Sénégal. Te kii di fête di occupation anarchique des voies publiques, ndaxte bu ñu gisee li nga xam ne mooy tabaski bu ñëwee, implantation wu daral yi dafay bëri, fu nekk dañ fay jaay ay xar. Fi nga xam ne tamit moo di marché yi, dañuy wàcc sax marché yi mag yi, dañuy gis ko ñoo xam ne étalu trois personnes ñu jël ko def ko marché. Bu ñu waxee tamit tabaski, dañuy wax li nga xam ne mooy surproduction d'ordures. Mbalit bi dafay gën a bëri, da ngay gis ni dëkk bi dafay salte ndax production wu ordures yi dafay gën a bëri. Mu nekk nag loo xam ne day causer problème ñi nga xam ne mooy population bi. Waaye beneen jafe-jafe tamit ñu koy nemmeeku bu ñuy waajal li nga xam ne mooy feetu tabaski, muy embouteillage yi. Dëkk yi bi dafay xat, da ngay bëgg a dem fenn sax am rendez-vous, mais da ngay tardé ndax li nga xam ne mooy tali bi nu muy xatee ak temps bi ñuy jël di ko xaar li nga xam ne mooy oto yi. Ci noonu nag def nañ benn reportage laaj population bi ñoom instant bi lan mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy gën a rencontrer ak préparation wu fetu tabaski bi.
Yi ñëw fii, fii yëpp ay xeer la woon. Ñun ñu ko nettoyé lépp ba mu set wicc, jël xeer yi yëpp dajale ko benn côté, sànni mbalit yi yëpp. Fii yëpp dafa salte woon nii yëpp. Maanaam ñu ko nettoyé ba mu set, def sunu bâche, def yëpp. Léegi takk sunu xar. Bés bu xar yi jeexoon léegi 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 léegi, na nga koy nettoyé waat ba mu set wécc wécc wécc, ñu soog a dem. Balaa ñuy ñëw tamit nay tàggu borom kër gi, borom kër gi soog a ñu autorisé ba pare, ñu soog a ñëw. Wante suñ ñëwee si borom kër gi, suñu autorisé wul tamit duñu mën a ñëw.
Mairie bi moom autorisé wuñu fii. Waaw, ñun fii lañ nekk, def nañ fi lu mu presque 25 ans. Waaw, moo tax ñu am sañ-sañ tegu fii. Mairie nag laaju dagguñu juuti, dagguñu dara, dañoo ñëw rek exposé di jaay.
Ñun fi ñuy jaayee set moom, fi ñuy jaayee xar moom, nañ koy setal ba mu set. Ndax sax clients yi sax suñu xoolee mbaar bi xool, loolu sax day indil taar xar. Su setee set set moom day indil taar xar. Wante fii su saltee moom xar yi sax doo leen mën a xool.
Nit ki moom foo nekk dafa war a set, parce que set dafa bokk ci wér-gu-yaram. Waaw, mais nag set da nga koy tàmbali sa bopp d'abord. Boo set yow, boo setul mënoo set. Mais da ngay xool ci tali bi sax nit day lekk sax sànni banaana wala casse à jeter. Man loolu ça me dérange. Man bëgguma ay loo xam ne nii moom daf may sonal franchement.
Comme ni nga ko gisee rek, indiscipline la rek. Car rapide yi, tata yi, gars yi fu la neex jaar, et puis indiscipline la rek. Du leneen lu indiscipline. Indiscipline kese. Sans fête bi peut-être par yenn saa yi dina nii lay demee quoi. Sans fête bi su fekkoonte ne du demee nii avant fête sax, mais sans fête bi nii lay demee à chaque fois.
Waaw, loolu moom dëgg la waaw, parce que instant bi yàgg naa dem naa 30 minutes yoo xam te ni gisuma oto bu ma yéeg. Te instant yi xaw ma kañ laa koy gis quoi, te instant maa yàkkamti. Waaw, parce que lii moom du yoon quoi, parce que oto yi temps bi ñuy def noonu du yoon, parce que nit ñi instant surtout événement bi nii waruñu toog yenn temps yi te duñ ñëw, parce que instant yi sama classe nga xam ne ay téer la ñoo war a dem liggéey, dañuy tardé lu bari te loolu du yoon quoi.
Ah, da ko gën a yokk, da ko gën a yokk, mais naka jekk moom fii moom c'est sama seetlu yëpp nii lay demee moom.
Fii des fois feu rouge bi mooy loolu quoi, surtout fii nii beneen affaire la.
Ah, 14 millions de problèmes, dégg nga gars yi li ñu wax de. Mais gars yi dafa mel ni benn instant tamit dañuy leurrer, ah. Léeg-léeg ñu ne la dañ koy nettoyer bu ñu ko kiiwee, te lu ci ëpp li ñuy gis mooy le contraire. Pape Ousmane xam na la may wax, parce que lu ci bëri tamit dafa mel ni am na responsabilité wu mairie yi nga xamante ne ñoom ñooy gérer commune yi.
Bien sûr, dafa am responsabilité mairie, parce que ñoom ñi nga xam ne ñooy daral yi dafa am impôt yu ñuy fay, te ci impôt yooyu mairie yi ci la ñu war a dafay inclure bu ñoom bu ñu paree jaay seen xar yi, ñoom ñoo war a nettoyer foofu. Mais c'est dommage, duñ ko def, dañuy bàyyi ba nit ñi jaay seen xar ba pare dem, duñ ko nettoyer. Mais léegi société de nettoiement yi ñoom ñooy ñëwaat fekk si leen foofu. Mu am problème boo xam ne dafay, mais li nga xam ne mooy embouteillage bi, dégg nañ sénégalais ni ñu waxee, nee nañ c'est de l'indiscipline caractérisée, parce que da ngay gis tali bi xat gi muy xat, kii day jóge fii, kële jóge fu ko neex.
Mais indiscipline boobu ñan la?
Du
Ay japonais la wala ay burkinabé?
Non, ay sénégalais lañ, ay sénégalais ñoo koy def. Parce que même bu dul fête sax, da ngay gis des fois tali bi day xat-xat boo xam ne yow da lay jaaxal. Da nga naan peut-être dafa am dara lu nekk ci kanam, alors que tel n'est pas le cas. Peut-être nit ñi ñoo yaruwul, nit ñi ñoo waru xam ne Ci comportement yi, mais peut-être tamit dafa am manque d'organisation, ndax bu ñuy nar a jëm ci fête, war nañ mën a xool nu ñu war a mën a gën a yaatalee tali bi, je sais pas, évacuer ñi nga xam ne mooy ñi nekk ci kaw trottoir yi, peut-être nit ñi mën a jox foofu oto yi di mën a nekk ci tali bi.
Ci comportement yi.
Mais nit ñi ak tali, nit ñi ak oto yëpp bu ñu jaarandooree ci kaw tali bi dafay métti. Mais bu ñu jógee loolu, ci wàllu ordures yi, dégg nañ jaaykatu xar yi lu ñu wax. Nee nañ ñoom dañoo dem fekk kër jàmbur, ñu demander permission, ñu jox leen pour ñu mën a teg foofu seen li nga xam ne mooy xar di ko fa jaay. Mais bu ñu paree dañuy bale ba mu set. Mais ñi nga xam ne nag mairie bi moo leen daggal place yi, ñoom mairie bi moom war a defar foofu. Ci loolu nag am nañ waxtaan ak ki nga xam ne moo di Madani Sy, le secrétaire général du syndicat du nettoiement, suñu xarit. Ñu dégg lu am solo lu mu waxati.
D'accord.
Ñu concevoir marché yi nga xam ne depuis belle lurette que jaaykat yi buñ fa ñëwee dañ leen di wax ne leen waaw, parce que boo leen paree ci li ngeen di fay ci la ñuy nettoyer. Or que tel n'est pas le cas, parce que marché boo dem dafay mel ni mbëbës. Ñun sunu agent yi amuñu droit sax dugg ci biir marché yi. Mairie boo gis am nga sa personnel nettoiement, am nga sa budget nettoiement, mais ñoom it dañuy préférer jël taxe ci marchand ambulant yi, ci commerçant yi nekk ci tali bi, sans compter aussi daral yi nga xam ne ni moom la gars yi di implanté à gauche et à droite. Te daral yooyu dafa dem ba en fin de compte dafa yàq ñun suñu liggéey, parce que c'est des lieux yoo xam ne nii ay place publique la woon, aménagé, ñu defar ko ba mu baax. Mais dañuy xëy jékki-jékki rek ñu ne gouverneur moo génnee benn arrêté jox ko gars yi fa ñu nettoyé woon. Dafa mel ni encore, dafa mel ni Sénégal daal, ñun daal dañoo taamu dëkk ci dëkk bu salte quoi. Te ñii nga xam ne ñooy nettoyé, ñoom ñoo ci gën a dee. Donc gis ngeen fan yi marché yëpp baare nañ ko. Benn oto yi sax, oto yi nga xam ne mooy oto mbali, mëntuñ sax dugg ci biir marché yi. Dëkk baa ngi mel ni tuleeg male. Donc foo dem benn indiscipline notoire caractérisée moo am. Ba pare aussi, bés bu ñu tabaskee te jëluñu disposition, ce sera la catastrophe. Chaque année dañuy mettre benn dispositif bu tudd APA, mu tudd avant, pendant et après. Ku wax tabaski wax surproduction d'ordures, wax occupation anarchique de la voie publique, wax aussi fu ne dañ fay def ay daral. Te jaaykatu xare genn wàll gi fa la ñuy daaj seen i baraak, fa la ñuy daaj, fa la ñuy andi seen i pneu, seen i weñ. Te ñun ordure ménagère la ñuy jël. Dëkk bi saltewul, mais yenn nit ñi ñoo salte. Li tax mooy que da ngay gis nit génne li gën a bon ci këram, au lieu que mu suturaal ko, def ko ci poubelle réglementaire, même fi muy def mbalit mi sax mbalit la. Bu boobaa seen i butiti xar yeeg seen i neefare yeeg seen i der, lépp la ñuy xëy sànni ko ci mbedd mi. Te loolu dimbaliwul ñi koy liggéey. Te bu boobaa dëkk bi xeeñ, ñuy xëy di saaga naan waaye dëkk bi salte na, or que ñoom ñoo saltel dëkk bi. Ñun li ñu leen di demander rek mooy que ñoom ñu wut ay poubelles réglementaires, ou bien ñu wut li ñuy tuddee ay zone de dépôt autorisé yoo xam ne dinañ mooy ay dépôt concerté yoo xam ne dinañu permettre ñu dajale fa mbalit mi, pour que ñun suñuy agents yi suñu ñëwee ñu jël ko ci anam bu mucc ayib. Maanaam tey su fekkee sax amoo poubelle réglementaire, nga wut saaku ou bien nga wut ay mbuus yoo xam ne mun nga ko ci takk, ñu teg ko ci dépôt autorisé yi nga xam ne ni mooy ñuy permettre suñu ñëwee du ñu sonn. Mais dépôt sauvage yi nga gis à tort et à travers, li koy waral rek mooy que indiscipline bi am ci une certaine frange de la population bi nga xam ne ni xamuñu luy code de l'hygiène, xamuñu luy code de l'environnement. Ñoom lii dal seen xel rek la ñuy def, maanaam ñoom mbalit mi daal na fi jóge, waaw, na fi jóge, na fi jóge. Mais or que du loolu. Or que pour une meilleure gestion de notre cadre de vie, foog population yi nga xam ne ñoom ñooy produire les ordures, ñoom ñooy am un changement de comportement responsable à tous les niveaux.
Madani Sy muy l'incontournable, di exemple ci SICAP yi nga xam ne def na ci jéego bu am solo fa mu jugee ak tey fa mu yegg. Copain, fa nga toog nooy na de, fa nga toog nooy na te changé nga ay monture. Copain, dinaa la seet si sama xarit Madani Sy muy sama grand, moom tamit ñu ngi koy nuyu de passage ci disponibilité bi, ah, yombalal ñu liggéey bi.
Yombalal nañ ko franchement Nicolas, parce que à chaque fois bu ñu ko soxlaa rek, c'est avec plaisir ñu def ak moom li nga xam ne mooy ay reportage. Mais comme ni mu ko waxee rek, wàllu mbalit bi, parce que léegi mairie ak acte 3 de la décentralisation, mairie bu nekk yow yaa nekk responsable ci sa quartier. Kon ñoom dañuy am benn budget boo xam ne ci wàllu nettoiement, dañuy am ay agents yoo xam ne ñoo war a defar foofu. De ce fait, ñoom ñi nga xam ne mooy waa UCG, ñoom ci point yu mag yi fa lañ mën a dem pour récupérer li nga xam ne moo di ordures yi. Mais mënuñu dugg ba ci biir quartier yi, parce que bu ñu duggee ba ci biir quartier yi, boobaa tooñ lay doon. Ba pare léegi quartier yi nag, maire yi duñ ko toppatoo, duñ jëm Effectif bu mat bu nga xam ne mooy nettoyer. Ak instant bi nga xam ne ñi ngi waajal tabaski bi, dañuy marché yi amatuñu accessibilité, mun oto yi, seen oto yi mënutul dugg ba si biir marché yi parce que tali bi yëpp dañ fay lal ba nga xam ne duñu mën a dugg ci biir pour récupérer li nga xam ne mooy mbalit bi. Léegi de ce fait, bu nit ñi ñëwee, dañuy demaat ba si marché bi, ci mbedd bi, ci tali bi noonu, trottoir bi, fa la ñuy sotti poubelle bi. Même léegi population yi, kon ko oto yi yegg si tout ci biir, ñoom tamit ils sont obligés génn ci biti ba si biti déposer fa li nga xam ne mooy ordures yi. Affaire bi gën a bëri, gën a tilim. Bu après ñuy yuuxu naan peut-être ñi nga xam ne ñooy liggéey ci ordures yi ñoo ñëwul wala def ñu seen liggéey, alors que ñoom problème bi ñoom ñoo koy indi parce que ñoom ñoo fay déposer waat ordures yi. Mais li mu wax rek ñu koy rafetlu parce que mi ngi sensibiliser ñi nga xam ne ñooy population bi, ñu bàyyi bu fête tabaski jotee, bu ñu rendee seen xar yi ba pare, li nga xam ne moo di butit yi, saleté bi am yëpp ci xar yi, ñu koy jël di ko déposer ci mbedd bi, sànni fu leen neex, wala sax ñu koy jël di ko dugal ci li nga xam ne mooy rigole yi.
D'accord.
Te nawet baa ngi ñëw, da koy fatt. Bu ko fattee, nit mën na ñëw daanu fa wala leneen ak leneen am ci. Di ñaax nit ñi rek nañuy bàyyi xel ci loolu, ndax cet dafa am solo, lu baax la, te cet da nga koy commencer ci sa bopp, après ñëpp war la ci mën a fekk si.
D'accord. Très bien, 14 millions de problèmes bi ñu doon def training, lan nga doon waxtaanee? Rigole yi, rigole waa Médina. Ah, da nga wax bi rigole rek sama ay waay waay waay, la nga wax rigole sama noppi, ay waay waay waay, xale màgg na.
Waaw, Medina yi sa xel def ci
Ah
ba ngay expliquer sa daanu baax ngay wi téléphone dugg ci rigole bi.
waaw, sama daanu ba wax nga dëgg de, waaw, billaay wallaay, Tilène, ca marché Tilène ba, may wax téléphone, may wax téléphone, ay timis timis passé, may wax téléphone di wax jikki, man daal dama jékki-jékki rek ne pëtëx.
Ne saraax gis sa bopp ca biir.
Mbaa téléphone ba àggoon ca biir.
Non, j'ai rien compris, mais réflexe bi karang laa def.
Nga ne nii.
Non, cankeñ wuy ma téléphone bi écran ba toj, garaawul.
Xanaa day jour yooyu sa yii.
Waaw.
Mais am na benn waaye bu nekkoon sama ginnaaw, day ree ba daanu.
Waaw, mais yii.
Non, mu daan moo tamit ci biir.
Non, c'est-à-dire, mais non, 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 day non waa ji mu waa nga di copain bi naan ko da nga ñàkk fay, mu ko non, mënuma ci dara nag.
Ah, daan.
Ko ni di ree, ah non, daanu boo xamante ne xoolal ba ci sama ndigg, tubéy bi yëpp tooy.
Waaw. Ay waay.
Ma arrêté taxi, wax ko fi ma jëm.
Mu bañ.
Non, il a pas compris. Ma wax ko fi mu jëm, mu ne mu xoola premier prix bi ma wax, man moom laa d'accord. Te fi ma doon jëm jëppal la de ak Tilène. Mu ne ma 2500, ma ne ko d'accord. Yéeg xool, toog ci ginnaaw, xoola wàccee vitre yi. Waaye day dafa si ak nan Tilène salte na, Tilène xeeñ na. Ma naan ko xamoo ci dara sax, tilim bi tilim laay lu laay da. Non abe, kenn mësul gis loolu.
Waaw. Non, loolu grave.
Xeetu foos yi laa daanu tel.
Ouais, ça va.
Non, lu doy waar nag. C'est loolu du ma ko fàtte mukk ci àddina. Mais abbé, dites-nous votre secret.
C'est ça.
Dañuy wax des fois ñu ne catholique yi wala chrétiens yi bu ñuy feet, ah, dinañu feet ba mu jeex, doo sax yëg ne feet nañu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñu ne musulman yi bu ñuy feet, ñu ngi wax comme léegi nii, nee na tabaski bi est-ce que du ay excès yu bëri ay lan mooy secret bi pour au moins ñu mën a jàng ci secret boobu noonu, commencer di ko mettre en place. Parce que xamuñu, xam nañ ne dañ leen di woor 40 jours, ah, après 40 jours yooyu noonu ñu gis ne dem nañu Pâques, ah, après ñu gis am na yeneen fête, communion, confirmation, kon ñi daal dina jax affaire yi daal dina neex, ah.
Man maa xam naa secret ga. Waaw. Waaw. Waaw, dina neex moom parce qu'en fait nous, bon, je ne peux pas avoir un secret, il peut pas y avoir un secret. Et sinon,
Non, comme un message pour sensibiliser. Bon, dama la ko laajee noonu di la tooñ rek, mais comme pour sensibiliser, oui.
waaw, justement, waaw, c'est non, je perçois, je perçois. Et justement, moi je pense que pour nous tous, hein, pour nous tous Sénégalais, parce que ñoo bokk dëkk bi, je parle aux catholiques et aux musulmans, je parle à tout le monde. Je pense que d'abord la fête, elle se veut joie. Soyez toujours dans la joie, comme le dit saint Paul, qu'on soit dans la joie. Ça, c'est un aspect de la fête. Qui dit festivité dit joie. Mais à côté, je pense que nous, chrétiens comme musulmans, nous devons apprendre à sauvegarder notre nature.
D'accord.
C'est important. Mu di ngalax bi tamit, ah, parce que tamit gars yi bu ñu defaree bu yeeg ñoom seen affaire yooyu noonu, il y a un peu de saleté, il faut pas qu'on voile la face.
Waaw. Waaw, am na salte, d'accord.
Oui, dina am tuuti saleté.
Waaw, dama doon bàyyi nga waxal ko sa bopp rek, ah, waaw, parce que ñaari sens yëpp da nga leen war a partie.
Oui, non, je le dis, je peux, yàgg nañ di jéem a togg ak maire yi ngalax.
D'accord.
Xëy le matin, lu da ngay raconter ça ba ñu raconter.
Waaw.
Xëy le matin, maire bi ne ma jëlal jën, dama jëli ji saaku buy beeg xoox yeeg ñoom seen nga sànni jeeg nga def comme tout Sénégalais rek, boo jénnee gis polu mbalit bi noonu rek teg foofu dem ñibbi ci fat.
Xooxi. Rek dox sa dox, très bien.
Donc justement, je pense que c'est à nous et de nous éduquer nous-mêmes.
D'accord. Très bien.
N'attendons pas que la mairie fasse. Et je pense que le plus grand défaut du Sénégalais, c'est de n'avoir pas assez voyagé.
Oui. Waaw.
Non, boo jénnee yeneen dëkk yi. Non, boo demee France ñëw nga gedd Sénégal, ci ngay gën a comprendre affaire yi.
Ci ngay gën a comprendre.
Et justement, c'est vrai que les mairies françaises font des mains et des pieds pour que tout soit propre.
Très bien. D'accord.
Ñu ne la par exemple bac bii nii, lundi nga koy génne. Bac bii nii amul ay végétaux, amul ay bouteilles, amul li mairie bi muy def.
Mais pendant ce temps, gis nga gaan bi day romb, laa la wax nii, gis benn kayit mu for sànni ci poubelle. Mais geste yooyu noonu la gars yi nar am.
Absolument.
Et à côté de ça, pour rejoindre ce que le monsieur disait, ton ami là.
Oui,
n'est-ce pas? Je pense que mairie bi au lieu ñu nekk fii di dagg ay parti, ñëw ba ambassade Burkina, parce que loolu laa gis fële Waxaam. Côté, je sais pas, c'est la mairie, hein, mais am na benn kii bu ñu benn fu ñuy jaayee xar noonu. Non mais attends, nañu jël benn espace boo xam na ni, ah, ça peut être tous les vendeurs là. On les regroupe là-bas.
Ñu paak leen foofu.
Ñu bàyyi nag di yombal affaire yi sénégalais naan non non, yow dañ lay bëgg a defal benn daral fii. Yow fii rek ngay ñëw quoi. Moo la gën a jege sa kër. Comme ça doo kii, mais allons là-bas, nous tous.
Très bien.
On achète et on repart.
Mu jeex tàkk.
Et puis qu'on mette tous les moyens de sécurité tout autour.
Très bien.
Pour que du am ay vol entre les vendeurs et autres quoi.
surtout ça, Oui, bien sûr. Surtout ça.
Voilà.
Le mot de la fin, le message à l'endroit des Sénégalais qui nous regardent. Loolu nga leen di wax.
Message bi à l'endroit des Sénégalais mooy di fekk si abbé lu mu wax rek, mairie yi nañuy jël seen responsabilité, parce que mënu leen fayeeku nit ñi ne leen bu ngeen paree dinañ ko nettoyer, ñu fay leen seen xaalis ba pare ñu dem bàyyi ko noonu. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci nettoiement bi amaat beneen liggéey bu leen fekk si waat seen kaw. Ba pare manque d'organisation bu ci dëkk bi, nit ñi embouteillage yi, da ngay am rendez-vous da ngay tardé, bëri na ay jafe-jafe daal. Nañu nekk ay patriotes. Ku nekk la nga war a defar nga defar ko.
Très bien.
Mais Nicolas, oustaz bi tey keroog dafa ne Waaw, nee na comme ay 14 millions de problèmes, ñoom instant bi problème bi ñu am mooy problème mu xar.
Oustaz bi tey, waaw. Xar.
Waaw, léegi nag man damay may ay xar, ay béjjën yu toll nii.
Kan moo koy maye?
Ki ba man maa koy may ci suuf pour waa SK génn yu toll nii.
Ah bon?
Ma koy yëgalaale oustaz bi tey.
Waaye xanaa looloo tax nga sañse bi sa verte bi.
Waaw, ñooñu la. ñoo ne ci ginnaaw.
D'accord, très bien. Merci beaucoup. Jërëjëf Awa Badji. 14 millions de problèmes entre les embouteillages, l'occupation anarchique de l'espace, l'insalubrité. La Tabaski ne devient-elle pas la fête de tous les excès?